Wooy, xaaral ma ñëw ci Amadou Ba. Man lii xam naa ne réew mi di li fi nekk lépp, ku ko bëgg a wax damay ragal fi leen lay bàyyi. Xëccoo réew mi lu ne nga ciy dégg rek. Ah waaw, Amadou Ba mi moom pour la Fuuta la wala lan la? Ah, moom du sénégalais. Xaalisam bu bari bi moom gars yi di ko tuumaal. Voilà, moom fu mu ko jëlee? Ah, ndax sa liggéey rek liñ la war a fay rek, li nga war a fayeeku rek mu yem ci sa salaire moom. Boo ci yemee ndax da nga am ay milliards. Ah, doy na war. Maa ngi door a gëm nag li borom xam-xam yi wax ni mandargam axiru samaan, axiru samaan bu ñu fa yeggee, gars yi di jël xaalis bi, maanaam di jëm di jël alal ji daal, di wut ay kër yu rafet ak i oto yu rafet. Xam leen rek ñu ngi ci axiru samaan, mandarga axiru samaan. Waa gis nañ ne Sénégal nag dañoo toll ci wut président. Kii nag liñ ko tuumaal moom bari na. Xamoo moo ko def, xamoo defu ko dal, waaye xam naa nit ñi moom duñu dox ci ak réer. Xam naa ni réew mi tamit sénégalais yi dañ leen a xiifal, sonnal leen panu sonn. Voilà, sénégalais yi nag dafa mel ni ñoom dañuy gaaw a fàtte, parce que dafay am yu fiy jaar yoo xam ni dafay mel ni loolu du leen jox leçon daal. Te daf cee am si ay sénégalais yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla gëmuñu seen bopp nag. Bu xaalis teewee moom fàtte nañ sax ki leen juróon, ngeen baal ma de. Voilà, bu xaalis teewee fàtte nañ sax ki leen juróon. Dañ cay ngër-ngëri, di ci xëccoo, di ci xiiroo, di ca ŋaayoo. Te xaalis boobee ñu cay am ndeysaan bu matee 10,000 sax ci lay yem. 10,000 yooyu ñu la jox, boo xeexee ba jot ci li nga war a jot, boo xeexalee sam réew ba jot li nga xam danga ko war a jot, da nga xam ne 10,000 kan bokkul ak xeexal sa réew. Gars yi bari nag fii dañ leen di jënd. Xanaa xaw ma tiset yi ñu solo ñu leen tiset yi, ku ko nangoo sol rek bokk nga ci ñi nga xam dañ leen di jënd. Maanaam njaayam njàmma ni ñu doon jënde sunu maam yi, ñu ci baree bari dañ leen a jëndoon. Tey jii loolu moo ñëwaat ci jamono, parce que képp koo xam da ngaa nangoo engagé wu, ñu jox la 5000, solal la tiset ngay tàcc, kooku jënd nañ la. Kan bu njaayum jàmm dellu si waatoon, yow da nga nangu ñu jënd la, da nga bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëg say set bu ñëwee dana ni njaayam jaam ñi sama maam bañ ko jaayee. Kon bari na yoo xam ne nii yéen a ngi koy def, waaye jamono fi ñëwaat, jamono dafa mel ni kuy répété wu waat di dellu si waat ci jamono. Politiciens yi ay nit képp lañ. Xam-xam bi ñu am, am nañu ko am, ëppale wuñ leen ko. Bu dee muus gënuñu muus nit ñi, bu dee yeewu gënuñu yeewu nit ñi, surtout nag fii jamono toll léegi. Dafa am lu nekk ci réew mi, nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax, mooy zircon bi ak gaz bi ak pétrole bi ak yeneen ay phosphate yu baree bari yoo xam ne nii mu ngi ci suñ biir suuf si. Te ñun dañoo bariwul, 18 millions habitants képp lañ. Léegi nag leeral ga nga xam dañ ko war a leeral nit ñi, orienté nit ñi, xamal leen li nekk ci. Voilà, leeral gi nga xam ne nii dañoo war a leeral nit ñi li nekk ci réew mi, muy lu jub, lu baax, loolu mooy développement, mooy avancement. Mais làq li nga xam ne ni njariñ képp la, nga bëgg ni ko fuuf wala ni ko daneex, wala ngay jéem a teg ay système di nax nit ñi, di réeral nit ñi. Sénégalais yi nag au lieu que ñu xam seen bopp bu baax a baax a baax, xam ne dafa am lu nekk ci réew mi, am nañ ci wàll, ñu nekk fii ñu tegal leen nag li nga xam ne moom moo gën a mën a dellool am réew ginnaaw, muy làmb. Làmb amul lu muy avancé am réew, amul. Ku nekk fii naan làmb dafay avancé am réew, làmb sunu làmb la, dañuy wax rek day dellool ginnaaw réew mi, parce que ñun la ñu war a xam. Bu ñu toppee làmb ji nuñ koy xamee, bu ñu toppee mbëri làmb yi nan lañ koy xamee, lan lañ war a xam? Zircon, gaz, ñu defal ñu ci ay formation, ubbil ñu ay centre, ñu focus ci loolu. Bu ko defee bu ëllëgee fu pétrolier yi taxaw ëllëg ñu mën faa taxaw ñoom di lijjanti suñ bopp bu baax a baax a baax. Mais bu ñu ko defut, ay jàmbur la ñuy jëli ñu ñëw di exploiter suñu pétrole comme niñ koy defee ci phosphate bi, duñ ci jariñu naada. Dañuy gën di torox, di saagaante suñu biir, di xeex ci suñu biir, fekk dirigeants yi ñu yor ñoo ñu dimbaliwul, tegal ñu ay influenceur. Du ñu influenceur sax, ndax fii Sénégal amul influenceur, ndax influenceur xamuñu ko. Nitu influenceur dëgg, maanaam influenceur mën nga leen a wàññi ci àdduna bi. Influenceur du noonu de. Ñii ay mbëri làmb lan, Mbëri làmb yi ñu bëgg a def ay influenceur, du ñuy ay influenceur. Influenceur ay ñoom Messi, voilà, ay ñoom Sadio Mané, ñooñu nga xam ne ni dañuy dem wuti ñëw di defar seen réew. Waaye fii ñi fi nekk ñu naan ay influenceur lañ, ay kër dong la ñuy wër di jënd ay kër, jéemuñu créer ay emploi, jéemuñu créer dara. Buñ ko mënee nag nañ ko def. Buñ bëggee Sénégal développé, seen millions yi ñu leen fay, nañu taxawal ay entreprise, ñu door a xam ne nag ñoom ay influenceur lañ, mais duñu dara. Voilà, kan nañ focus ci réew mi,